Ami internet MPROD TV, kër gu yàññi ngeen ñi gis nag fii ci Touba la, kër Samba Kane Bonavita, doon jàmbaar lool macha Allah. Ginnaaw bi nga xamee ne liggéey na, Yàlla may ko mu ñëw Touba tabax ne màggal, képp kuy ñëw Touba ñëwal dal sama kër. Bu ngeen gisee kër gu weex tàll bi, ngeen xam ne Samba Kane Bonavita tabax na tabax bu rafet macha Allah. Ñu ngi fii ci diwaanu Touba Mbacké, ci kër ki nga xam ne mooy Samba Kane Bonavita, doon jàmbaaru Serigne Touba yi. Moom tamit bokk ci jàmbaar yi nga xam ne fexe na ba am makkaanu boppam. Képp ku jigéen Dakar wala fu waaye munti nekk, rawatina Kaolack, boo ñëwee nga dal ci këram, nga def li nga xam ne mooy màggal comme ni ñu koy waxee saa su nekk, sant la, def lu baax, bernde, waaye jàng xasida, jàngum alxuraan, waaye tamit dimbale ñi nga xam ne dañoo ñëw ci màggal gi. Mu nekk nag suñu grand, nekk ku baax, muy Samba Kane Bonavita. Kër gi ni mu yaañ yëpp moom moo ko jaayante, tabax ko, dugal ci ay nitam bu màggal jotee. Samba, maa ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen dalal ci bis bu tedd bi, ci weeru sell wi, ci bisu Sëñ Bamba bi, ci waxtu sell wi. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Samba, maa ngi koy wax léegi sama njëlbéenu wax, ñëw nañ Touba macha Allah, fekk fi màkkaan bu am solo bi, nga dalal ci say gan. Gis nañ képp ku nekk sa nit mu ngi ci kër gi daal. Mu mel ni ne jaayante nga ba am loo xam ne màggalum Touba dina lii kat sama mbir la.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba moom mi ñu xéwalee lii ak sunu ay waajur. Ñun ñu ci dara, Serigne Touba moom dëkk bi te moo neen kaay leen dëkkale ma. Yàlla def na ñu am tawféex ba dëkk ak moom. Yàlla defaat ñu am tawféex bay mën a bernde ay nit, di ganale ay nit ci màggal gi. Ndax màggal gi kat ku ci feeñ da doon nëbbu, ñu bëgg cee feeñ ne ñëpp. Loolu moo tax rek biñ nekkee xale ñu doon rêvé ne dañ daan ñëw fi dalal ay nit. Ñu dem ba benn instant nag ñu ne dañuy jaayante ñun bokk ci ñiy dalalee, xarit suñu tànku tubéy ak ndimbalu Serigne Touba, ba Serigne Touba jox ñu ab penc fii ñu mën fee dëkk ba fi dalalee. Di ko sant bu wér nag, waaw.
Kon mun naa ne makkaan bi loo rêvé la woon bi ngay nekk xale.
Waaw, lu ma doon rêvé la lool, parce que man sama maam moo njëkk a ñëw Touba fii di Alaaji Mbàkke Sàmb. Sëñ Fallou moo ko indoon fii Touba, mu nekkoon Kaolack. Sëñ Fallou ne ko kaay dëkkale ma. Bi muy ñëw fii ñun ñëpp juddoogun, ay xale lañ wala ay xale lañ. Mu ñëw dëkk ak sëñ Fallou. Sama yaay bëggoon nag këru Touba, fekkewu ko nag moom, mais dana wax à chaque fois: "Samba, utal kër Touba, utal kër Touba." Jamono bi mu làqoon nag ci déwén sa laa ut fii kër, tabax ko, commencé màggal. Bëggoon mu fekke ko nag, waaye nag gis nga suñu borom dogal, waaw.
Bëggoon mu fekkee ko, waaye gis nga la suñu borom dogal. Kër gi yëpp foo duggee suñu nataalu waajur boobu ngay gis.
Waaw, parce que man yow xam nga ma, ma dun xam na ma fu ma nekk rek maa ngi mère bay nekk bu ci boutique yeeg ba ci kër geeg yëpp, parce que day nekk sama wétal, di sama xarit, di sama complice. Lépp mu ko doon ñaan, waaye nag xam nga mag ñi lu ñaan rek day am, te lim doon sàkku rek am na ko. Am doom ju am kër Touba di bernde, nekku fi waaye mi ngi fi. Waaw, nekku fi waaye mi ngi fi.
Macha Allah, Samba, ak màggal gi Touba, teel ngaa ñëw dalal say gan.
Waaw, parce que ñun dañoo ñëw sax bëgg a dëkk si. Waaw, parce que dëkk ak sëñ Touba ku ne moom ngay rêvé, ndax dëkk bi dëkk muccukaay la. Xelu ñëw wala xelu ñëw la sëñ Blaat waxoon. Kon nag ñu teel a xelu ñëw màggal gi. Ñun dañuy sant ñi ñuy dalal, ñun duñ ci dara, parce que boo amee kër am bernde te gisoo ay gan, gisoo ñoo ko jox, du neex. Ñun ñi ñuy dalal la ñuy sant, ndax Touba ñun ñii duñ ci dara, ñi ñuy dalal ñoom ñooy lépp, parce que sëñ Touba daf bis bi rek la wax: "Santale leen ma sama gan ñi." Ñu génne néeg yi, defar lal yi, jox ko gan ñi. Ñun duñ ci dara, ndax ku màggal boo amee kër def ko ba mucc ayib, am ay bernde te amoo ko ko lekk, amoo ay gan, sa màggal du neex. Ñun li ñu gën a bëgg rek mooy gan ñi ñëw. Gan ñi ñëw nag ngay xam ne nag ñii ñoom say nit lan, say soppe lañ, say xarit lan, parce que dal Touba léegi dalukaay bari na fi. Bari na fi, kenn du fi tumranke. Ku ci nekk sa mbokk nga fi, wala sa nijaay, wala sa leneen ak leneen. Buñ jéggee ñoom ñëpp nag ñëw di ma dalal, man dama koy sant Yàlla, ndax ànd bu yàgg moo waral loolu.
Ànd bu yàgg moo waral loolu. Kër gi gis nañ ay célébrité ñoo xam ne tey Ndakaaru nit ñi ràññee leen fu baax a baax, wala ci réew mi ñëpp dañoo ñëw kër Samba Kane. Mu mel ni Samba Kane tamit affinité bi mu am ak nit ñi, yar gi ak baax gi moo tax nit ñi wuyu si.
Waaw, kër gi këru taalibe la, ñëpp fi nekk, ku ci nekk rek yaa ma dégg li ma séq yow nga ñëwee, parce que ñi fi nekk ñëpp yaa ma dégg bi ñu ñëw ñu en tant que célébrité, ndax dëkk bi benn célébrité mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek moo fi safe, kenn safe wu fi. Ku fi ñëw nag ñoom yaa ma dégg xam na li leen yëkkati. Ñoom ñuy sama ay nit yàgg ak man lool, yaa ma dégg. Bi ma amee kër ñu ne nag grand, ñenn ñi ne du ma dal fenn fu dul yow. Ku ñu mel Mohamed Alla Diop mi dafa fidèle, parce que bi ñuy xamante la ñëw dal ak man, ma ne ko yow am nga fi néeg, may naa la fa am néeg. À chaque jour nee bu ma wooti, bul ma woo, bul ma heure boo ñëwee Touba sa néeg mi ngi fi ak say soppee, yaa ma dégg. Dabaay ko ne xam naa ak moom sama jigéen la. Ñoo ma santaan nag, parce que dañ nekk sëñ Fallou, dañoo nekk Dakar di ànd ak benn doomu sëtu sëñ Fallou, sëtu sëñ Baara, muy sëñ Fallou Dieng.
Di suñu xarit, ñu ñëw fii am kër ba tabax ko dend ak moom, mu indi beneen ndimbalu Serigne Touba, parce que ay xarit yoo xam ne dañu ànd Dakar di ànd di ànd di ànd ba dend ay kër, loolu tawféex la. Bi ma jëndee fii bay tabax, dama ñëw di dugg fii di ñaan ndox. Bi may ñaan ndox génn yem ci sëñ Fallou, ma ko looy def fii? Mu ne ma fii lay màggale. Ma fii laa jënd. Ma ne ko yow sëñ Baara ñu boole ma ak yow, daanaka ñoo bokk ay xarit ma ak ñoom, muy kër gee ak kër gii. Kon nag ñi ngi santaat Yàlla di wax sama mbokk taalibe yi ak sama xarit yi ak sama jeunesse yi, ñëw leen, ñëw leen ñu, ñëw leen ñu dëkk Touba, ñëw leen jënd ay kër Touba di bernde gan ñi, ndax ak yokkute rek la. Man de xam naa ci lu leer, xam naa bu baax a baax sëñ Touba ni mate ni ma ne fii. Boo fi ñëwee loo fi commencé moo koy àggale. Man dund naa ko te xam naa ko te ñam naa ko, barke Serigne Saliou. Waaw, ñam naa ko de, waaw.
Bu ñu taayee di sant Ahmadou Bamba Saxul Xadim. Samba, li la Serigne Touba defal, donte xam nañ ne lim la defal bëri na, waaye li la Serigne Touba defal?
Lépp lépp la ma defal. Li ci gën a rëy ci defal gi mooy lii rek, jox ma dëkk ak man. Waaw, sëñ Touba moom defal na ma lépp, mënu may lim, bu ma limee damay juum, bu may lim wax ju ne day toog sama wet naan wax ma. Waaw, sëñ Touba lépp la ma defal, sant naa wér. Waaw, sant Ahmadou wér. Waaw, di ñaan Yàlla di ko gën a man, di ko gën a man, parce que bis bii rek mooy sama bis. Bis bii laa gën a bëgg ci bis yi. Di ñaan sëñ Touba bis bi heure bu ñëwee rek sa day am. Waaw, ndax bi ñu commencé màggal, ni ñu commencé xam nañ ko. Ay xar lañ daan jënd, bu ñu nee bay yeb ay gétt, loolu ndimbalu Serigne Touba la. Waaw, bi màggal gi desee 10 jours laa jóge Chine ñibbisi. Kon nag lépp Serigne Touba la rek. Di santaat Serigne Touba wér, di santaat sama waajuru góor, di sant sama waajuru jigéen, waaw.
Macha Allah, kontaan nañ Samba. Dabaay ñu fekk la tàng na melu naka bëgg tàng na. Waaw, gis naa mais bu fur bi daa mel ni yow laay laay nga indi.
Waaw, xam nga sëñ Touba daf ne gileem dane nawuma gileem, xeeb ma ginaar. Yaa ma dégg, li ci ginaar ba ci li ci gileem. Te am na ñoo xamante ni bu ñu ñëwee Touba dañuy namm tàng naa, ñi namm dibiteri, ñi namm ceebu naar. Léegi nag comme xéwlu sëñ Touba yi moom du jeex, da ngay def sélection rek, am fépp rek, raay fépp, ku ci nekk boo bëgg rek nga laal. Loolu li léew ndimbalu sëñ Touba rek, waaw. Waaw, lépp laa créé fii pour seen xel nekk ci ne gën a waaw.
Loolu am na solo. Samba, maa ngi koy wax léegi, sa diggante ak Dabaye moom jërëtul ñu koy wax. Saa su nekk bu ñu gersoo dañu ñu gis yéen ñaar ngi ànd. Kon Dabaye su ñëwee Touba dal sa kër, lu war a mën a nekk la. Soxna Dabaye, ma bàyyi la nga nuyu.
Maa ngi nuyu mbokk internet yi, di kontaan bu baax Paco, di la fay, di nuyu tamit tonton Medoune. Yéen moom nee naa leen sama famille ngeen, macha Allah. Di sant bu baax nag, di wax jërëjëf Serigne Touba.
Dabaye ak màggal gi, tey ñu fekk la kër Samba Kane. Ñëpp xam nañ ne chaque année màggal dañuy fekkante Touba, nga bokk ci taalibe Serigne Touba yi nga xam ne da nga koy jëfee di ko def, parce que ñëw teel ngaa ñëw Touba sax wane sa bopp.
Waaw, man d'habitude une semaine avant laay ñëw, parce que nag fi ma bokk la. Man taalibe Serigne Touba laa, taalibe Serigne Fallou laa. Yàlla boole maag nag ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou Dieng, macha Allah, mu nekk nit ku baax, nekk sunu lépp. Kooku ku ne xam naa maag moom depuis 15 ans, 10 ans këram laay dal, ba Yàlla dogal tey mu ñëw dend ak sama càmmiñ ju baax ji kër. Kon nag sotti ceeg def ci la. Fa laay xëy ci waañ bi, bu guddee ma fanaan si kër Samba, ndax kër yi benn la, ndax Ndakaaru ñooy ànd, te koo àndal Ndakaaru war ngaa mën a ànd ak moom Touba. Donc nag ñu nekk samay càmmiñ yu baax, nekk ay nit yu ma yaatal. Su ma amee fit Ndakaaru, Yàlla ak ñoom la. Kon nag bu màggal gi jotee, yaakaar naa war naa mën a bàyyi lépp lu may def, ñëw ànd seeg ñoom ba mu jeex, ndax ñun Serigne Touba rek lañ am. Ñun ku ñu nax ci Serigne Touba yaa ñu moom. Moom xam na loolu, man ak moom ci loolu lañ ànd. Nee naa des fois di nga ànd ak nit, nit ñi naan lan moo tax diw ak diw, fekk sëriñ bi rek lañ àndee, te xam naa ne ànd bi sëriñ baa ngi ci biir. Kon damay sant bu baax.
Dama am benn seetlu ci màggal gi. Mun naa ne 3 ans yi ma ñëw jël si la yëpp, saa yi ma ñëwee damay fekk doo sañse, doo def dara, yaa ngi ci waañ bi, yaa ngi jaabante. Lan moo tax ngay def loolu?
Waaw Paco, parce que ci waañ bi laa tàmm nekk. Xam nga sañse yi moom dëgg la, ci la bokk, parce que gis naa xale yi ni ñu koy defee léegi rek, maa ngi koy live di ko wax, sama xol dafa toj, sama xol dafa fees, parce que sañse dafa bokk ak màggal, loolu dara mënu koo dindi. Man nag mënuma ko, parce que waañ bi may nekk di jaabante ak di teral gan yi, yu oyof yi rek laay mën a takk sol. Waaw, man ab yaay faal laa rek, waaye bu solo jotee ñëpp xam nañ ne kenn daa commencé solo. Tubaarikàlla, tissu fa mu gën a seeree dinaa ko sol, dinaa def ba mu baax. Mais problème a nekk màggal gi, bés bi nag lii man ci lii laa yaru. Kon tendance mënumaa boole ci leneen. Donc lii laa tàmm, lii laa xam. Bésu Serigne Touba damay takk sama ndigg, nekk ci waañ wi, doon jëwrinu waañ bi, di def di dindi.
Waaw, loolu rek laa xam.
Macha Allah, macha Allah. Damay am coloré nekk lu am solo jamono ji nag muy commencé raar Sénégal, mais sa diggante ak Samba gis nañ ne boobu ba tey day rafet, macha Allah.
Waaw, day yàgg rafet parce que moom la, moom mooy kilifa gi, moom mooy nit ku baax, moom mooy sama lépp. Lu may dugg tamit suba ba ngoon jot, man Yàlla daf maa boole xale góor yi, rawatina moom mi toog. Man sama xarit yëpp ñoom góor ñi la. Man boo leen ma gisee sax du ma ànd ak jigéen, man góor ñi laay faral di àndal. Waaye moom mi dafa nekk kenn ci sama nit ñi, ndax Samba damaa yéene. Xam nga ànd ak nit mu yéene la dafa neex. Tey jii bu dara xee mu ne la defal nii, ni ma defee nii, nii ngay defee, duggal fii di la wan yoon, loolu bareetul, surtout Ndakaaru gi nga xamante ne dafa tas. Waaye kon nag bu ma yebul jàpp ko, su ma amul kóoleel, su ma ko jàppul ku may jàpp. Jamono jii da nga gisati ku lay yéene naan la defal fii sa xaalis, dugal ko ci lii, investiral ci lii, defal nangam, amatul. Nit ñi ci lu bon rek lañ lay dugal ak di la yàquloo sa xaalis. Waaye deful loolu. Sama waa ji mu ngi nii toog, rusuma ko présenté fenn. Foo tourné gis ma gis ko. Chine sax boo taxawee bu ne ku ma seen danaa ma ana Samba, koo seen ne ko ana Dabaye. Yàlla moo ñu boole, mu mën maa muñal nag lu bëri, ndax man damaa doy waar.
Lool.
Waaw, damaa doy waar. Ni nga ma gisee nii damay def ay yëf. Des fois ma woo ko tëggal ko def ay yëf. Waaye xam nga mënul ñu ma dara, ñoom dañ maa bëgg. Moo tax nag ma am ci ñoom kóllëre rek, ànd ak ñoom tubaarikàlla.
Dabaye, génn nañ ci foire, réussir projet boobu, ñu ngi waajal benn projet décembre incha Allah.
Waaw, loolu rëy na tubaarikàlla. Waaw, loolu sama yëf la. Xam nga Waaw, ma léegi bi may live dama naan xoolal bu màggal gi jeexee, bu foire bi jeexee, ma ne ay waa ji bëgg a wax màggal ne foire.
màggal gi ci biir foire bi.
Waaw, xam nga rek bëgg liggéey rek. Donc ñuy sant Yàlla bu baax ci loolu, di leen sant yéen tamit, def ngeen ci liggéey bu rafet. Foire bi jàll na ci jàmm. Comme nag fi mu toll ni tendance foire yi dafa bari, moo tax ma teg foire indi tàkkusaan market, mooy marché guddi, marché Noël. Mu ngi war a am du 22 au 31 décembre. Dañuy lal 17 heures jëm 3 heures du matin. Xam nga loolu ay Europe nga ko daan gis, ah, ay China, ay Japon. Léegi nag dama ko bëgg a indi Sénégal parce que décembre day xat te bëccëg bi nit ñi dañuy nekk ci affaire yi. Donc bu ngoon jotee suuf sedd, xale yëpp génn ñëw def shopping, ànd ak seen doom yi. Am nañ fawukaay yi, lekkukaay yeeg restaurant yi. Xam nga Sénégal mu am fu ñuy daje daal, xol yi di mën a neex, ndax fii amul fu ñuy daje. Donc tàkkusaan maquette bi. Ah, loolu mënut a ñàkk, par force la. Eh, par force la, mu ngi nii day ñëw.
Maa ngi ci biir.
Loolu mënul ñàkk sama góor. Place de l'Obélisque, waaw, place de l'Obélisque lay am du 22 au 31 décembre. Na xale yi gaaw teel a jënd nag, parce que Paco li ma dal bi passé bëgguma mu dalaat ma. Waaw, dernier moment du ma jël kenn. Ñu bëri mere nañ ma nag. Waaw, ñu ngi commencé ñëw parce que xale yi xam nañ sama foire. Li may def dama koo bëgg te dama koo mën, macha Allah. Nañ ma ñaanal. Waaw, non, na la mooy sponsor leader. Babacar woote na de ci diaspora. Diaspora ngi yëngal réew mi de. Ci sama waa ji jaaxle naa ci moom de. Xam nga nag damaa ànd ak moom nag ca njëlbeen, mu jàppale ma nag, nekk nit ku baax. Bi Tap Tap Seen di xew, yaakaar naa liggéey ak naa ñoom 3 ans. Waaw, ñu may fay xaalis bu weex tàll te lépp moom la. Kon dama koy sant di ko gërëm. Nee na mooy sponsor leader. Ah, naa ko déglu na la. Ah, maa ngi déglu rek. Waaw, numéro téléphone bi, bu ngeen bëggee bokk ci li nga xam ne mooy tàkkusaan maquette bi, marché nuit bi, da ngeen di woote au 77 690 07 07, 77 690 07 07. Di ngeen jot Ndeye Maguette, ñu dugal leen ci groupe bi, ngeen jënd carte de membre foofa daal di toj. Waaw.
Dama fekkaat beneen jàmbaar ci kër Samba Kane, koo xam ne moom Sénégal ñëpp ko bëgg, mu nekk ko am yar, macha Allah, am respect ci nit ñi, muy Mouhamed Alla Diop. Mouhamed, ma bàyyi la nga nuyoo rek, su ko defee rek mu biir, ndax tey bu su sant la.
Wallaay ndeysaan. Ah, cant goo gis nag day nduroog wane wu. Ndax nag loolu moom Yàlla suñu borom moo ko dogal ni moo ni sant leen ma dolli leen, la in sakartum la azidannakum. Kon nag ginnaaw ba nu sant Yàlla, di ko julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal jullitu Yàlla yëpp, Yàlla suñu borom mi dara teewul, moom mi moom dogal mu wàccee jàmm ci suñu kaw. Di ko ñaanal képp ku bàyyi sa yitte rek jógee Ndakaaru mbaa foo mën a jógee ñëw fii ci màggal Serigne Touba gi. Ñu ngi ziar ñëpp, di ziar suma papa Medoune nga xam ne moom ndeysaan nit ku baax la. Impro bi nga xam ne daa yàgg ak man sama début carrière ba tey, ndeysaan barakallahu, bokk na ci vidéo yi gën a viral ci man, ci micro bii la jógee. Waaw, maa ngi lay ñaan Yàlla defal la tawfeex ak sutura, di ñaanal bu baax képp ku nekk jullit rek te Serigne Touba tax laa yàq say nelaw, te xam nga xam ne yàq nga ko ci li ko jar, ndax màggal gi barakallahu saay boo ñëwee rek gis ni day gën a yokk, macha Allah.
Mouhamed, borom màggal gi, kuy Serigne Touba?
Kooku mooy góor gi tëj Gabon ak Mayumba kuti meeg daw me del si jaaxal nasaraan bi bàyyi Serigne Saliou wooy Serigne Touba Serigne Bamba borom magal ge e daam ma demoon Gabon jaari Mayumba ak Serigne Touba. Seexul Xadim nee na ba jóg fi yaaram garaw gépp góor te mooy Serigne Touba ka semmal Kajoor. Alaaji Samba sawaaja moo daan yëg waayam di gindit kuréere daam ca paye boromam ba muy sant buur Serigne Touba Mbàkke. Moo daan fekk jaayil musal koy xikam mu raw bépp maasam di taalif di joor Serigne Touba. Moo daa yege waayam di gindit kuréer ca peya boromam ba muy sant buur Serigne Touba. Yow sawaaji dafa fekkoon lislaam bi jiréem ñàkk baay mu faf nekk yaayam di baayam bu wóor Serigne Touba. Mbégam xol yi yaa tax ba suñu xol yi suur, mbégam xol yi yaa tax ba lëndëm yi daw. Ki la sam imaan te moo te mu fay Serigne Touba. Moo dakk paaka ki jaase ki buuro daamo daamo woo Bamba nee na. Yéen waa géej gi, yéen waa jeeri jee, Bamba woona leen, woona leen, ey Bamba woona leen. Serigne Bamba nee na yaa ahlal bari, yaa ahlal bari wujuli bari bari saxaay. Bamba nee na màggalam gi, màggalam gi ku berneel gan yee teraloo sa bopp Bamba nga teral, ku teral Bamba Yàlla lay fay. Ay Serigne Touba sax lu cant gi cant leen Serigne Bamba borom jamono. Samba kenn sa waaja sant ko ñu war soo daan ndax mooy borom jamono. Serigne Bamba 18 safar su teroo nga xam ni daam na xunooy. Ay Serigne Touba, réew mi Bamba ko moom, dëkk bee Bamba ko moom, màggal ge Bamba ko moom, 18 safar ge Bambay borom. Laayi lay la la réew mi Bamba mooy ki ko moom. Ah, addi Serigne Touba fi mu toll nii damay soog a yeewu ndax dama fay guddee ñëw, ndax nag ku ne xam na ni màggal moom daanaka yoon bi waxuma la coono waaye lu raw coono da nga koy daj, waaye lépp Serigne Touba moo ko waral. Maa ngi ñaanal bu baax a baax kii toog sama wet ndax xam naa moo tax nga jox ma micro bi. Moom bu woote woon ba Màkka Kulibanta, Yàlla xam na ko, bu ma amul sax ay dàll dana na ma dox sol dàllu weñ ba dàll yaxar, ndax day nit koo xam ne dafa humble. Xam nga Yàlla dana yonent bi yaa gën ñëpp waaye na nga yaru te nit njariñ. Samba ñëpp la amal njariñ. Bu ma fi ñëwee ndeysaan depuis di bi ma fi dalee màggal si ba tey, saa yi bu ma ñëwee dana ma néeg bee yaa ko moom. Xam nga sax gars yi moom des fois màggal jot ñu wax la loo xam ne gan yi bu ñu bëree ñu jël la, mais moom wallaahi lazim bi ma ñëwee tey ban laa fi agsi ay 11h, caabi la jël ubbi néeg bi. Ba ma ñëwee dama ko fekk ñu defe ko ba mu rafet, te gan yaa ngi ci suuf ñeneen ak ñeneen ku ne installé na la feneen, mu woon la ne nitu kàddu la. Te Samba célébrité jaaxalu ko, ndax koo xam ne bi muy xale ba tey mi ngi nekk ci Italie, nekk ci Europe bi di ko ñafe. Artistes yu bare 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 bu ñu xamanteeg nit ñu baax ñi foofu moo leen wanle, ñu bari xam nañ li baax ba ci Wally Ballago Seck daanaka ñoñom yëpp ñu ngi ci suuf, waaye doxewu ko waxewu ko. Samba nit ku ëmb la ba pare oyof, bëgg ay njaboot. Ñun ñëpp bu ñu ñëwee fii waa këram nañu nekkandool kaf di reetaan, suñu lekk du manqué, du ñu bu ñu nelawee ba yeewu sax daanaan demal ci waañ ba nga wax ñu tëbal ah ñoom àlla añ ñu ngi soog a yeewu. Te ku ne xam na màggal Tuubaa ni muy xate, waaye bëggul kenn mer. Macha Allah moo tax ma bëgg ñëpp ñaanal ko Yàlla defal ko tawféex, ndax olof nee na nit sax boo waxee li ci moom lépp yaa ko catu, mais Samba nit ku baax la. Ku ñëwoon ci kër gi daaw ñëwaat fi ren gis nga fi yokkute. Fii laa ñëw ci màggal Kazu Rajab, fii laa nekkoon. Xalaatuma ñëw Touba di xalaat beneen kër, su ma ñëwee fii laay jubal si. Te ku ne xam na ne célébrité yi nekk Sénégal yëpp macha Allah rabbi dal moom ñàkkuñu ko, mais Samba moo baax. Bu ñu ñëwoon gis beneen kanam bu mu woon nit ñi, kenn du fi teg sa tànk. Waaw, kon nag ñu ngi lay ñaanal tawféex, kër gi nga am ko fii, am ko Ndaamaatu, am ko Jannatu, am ko feneen ak feneen. Su ko defee nga ne bu fi xatee rek nga leen dem na sama kër gi ne fële. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def bi jaahi nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Kontaan nañu bu baax a baax.
Màggal gi projet yi.
Ah, projet yi kay bari na moom, ndax nag staff baa ngi ni toog di waajale projet yoo xam ne mënuñu ko sax wax, ndax defe naa ni màggal gi sax man moo may indi Sénégal, parce que maa ngi woon Paris. Yàlla dogal na ñuy waajal màggal Touba, Yàlla may la soxna Jaara moom Waaw, sama tànk Soxna Jaara la tudd, te ci weeru safar la judd. Kon loolu day birndeelaat rek cofeel gi ma am ci Serigne Touba ak cër gi Yàlla def sama diggante Serigne Touba. Kon nag màggal gi bu jàllee ak jàmm, ah, Papa Medoune dina ñëngal de. Maa la ko wax, ku tegoon sama place kay na nga jóg moom. Maa la wax li ba màggal passé, incha Allahu rabbi. Ànd jeg sama grand sax moo tax moom mi mu war a yóbbu Siin. Dégg nga, waaw, dégg nga, dégg nga. Ceena la, ceena moom la ma yóbbu, mënta ñàkk, mënul ñàkk. Kii sama grand la, sama lépp la. Barke yonent bi. Te yéen a da ko yàggam ci man, da ko yàggam ci man.
Booy bu neex a nekkal la.
Wallaay ndeysaan.
Bu yaru. Bu am fulla. Parce que li mu wax rek, man célébrité jaaxaluma. Mais ñoom dañoo baax. Magoo ma, baayoo ma, nijaayoo ma, léppoo ma. Yaa ma dégg? Muy ku baax, bu ñëwee sama kër daanaka dama ko bàyyi sama doom yi sax. Ñu ay gaynam day ñëw ne ma man maa ngi ñoom Sëñ Salim. Loolu li ko waral mooy ak mbaax. Te nit day am kaddu. Ndax li mu wax rek, fu mu dal ñàkk ko. Mohamed Alla Diop moom bàyyi ma ko jur. Yar ko. Kon ku ne bëgg ngaa am gan gu mel ne moom. Kon bu bàyyee ñëpp ñëw ak man, li mu bàyyi Ndakaar rek lay fekk fii. Ndax dara jaaxalu ko. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla ànd bi gën a yokk, gën a sax. Ndax Sëñ Tuubaa lañ ànd ma ak ñoom. Waaw, ñu ay xale yu yaru. Loo man ren Yàlla nga ko mën déwén, baat bi Yàlla nga wér. Te fi nga teg sa tànk rek foofu la. Sa papa ji nga teg défense, déggal ko, léppoo ko, loolu rek la. Ngërëm foofu lay sàkkoo. Waaw, yow ni nga mel sa baay dama ko gis. Ndaw bu bëggee gudd fan day respecté baayam. Bu ne sama baay grand la rek, man booy laa, dama ko non non. Bu def te gis naa la nag, maa ngi doon wax lu mel ni tey. Li ma la gën a sopp mooy loolu. Sa diggante complice ak sa papa. Bu la neexoon tey nga diir ko mbagg wala leneen, mais ba léegi yaa ngi wan na ko sa apprenti laa, sa doom laa, sa lépp laa. Te nag ngërëm laa ngi foofu. Yàlla na Yàlla gën a may tawféex. Baak Cheikh Saliou. Mbir mi sant naa ne wér. Waaw, sant naa ne wér. Yow moom maa yow ca Parcelle la woon, ca la sañse. 2006 may tijji boutique, yaa ma njëkk a couvrir ci kii. Waaw, vraiment muy ànd bu yàgg. Waaw, mais nag Cheikh Saliou rek. Waaw, ñi ngi sant ñëpp. Di sant grand liiru mi di xam ne ku baax la. Waaw, vraiment ku mën itam. Waaw, dama koy gis ak digganteem ak famille làmb. Moom ak ñëpp jàmm. Nattu yi fi amoon nag, Yàlla na fi gëj. Mënut a ñàkk. Kuy dund faaw nga may ay gàllankoor. Waaw, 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 mënut a ñàkk. Waaw, waaw.
Kon Alaaji Medoune, kon rendez-vous bi dañ koy joxe rek, incha Allah rabbi. Fii ci kër gi la ñuy jëkkee nag, buñ fa jógee rek daal di dem ci Mame Ndiaye Savon. Màggal gi moom, waaw, Mame Ndiaye suba ci jour màggal gi. Waaw, lendemain màggal aussi ñu ngi jannatu, incha Allah rabbi, ci Mario Mbaye, waaw. Waaw, kon nag du mën a ñàkk nga ñëw fa moom. Ndax xale yi comme dañuy topp programme yi, te xam naa ne dañuy namm nañ Mohamed. Kon maa ngi leen wax ñeen ñëpp ñëw, incha Allah rabbi, ñu daal di bégalante Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Comme niñ leen ko waxee, màggal Touba, bernde yi lu ne day am. Dugg nañ ci mayga bi, mayga baa ngi nii.
Màggal gi, barki Rasulillah, lépp lépp ci màggal. Tey Samba, Samba daa créé ba créé mayga. Ma ne ko Samba daa créé ba créé mayga. Ay Samba sama waa ji, kenn du yow. Taalibe Serigne Touba nga.
Serigne Touba maa yow.
Taalibe Serigne Touba la, nii la mun a mel. Ku baax, ku yaru, ku teey. Te nag attention, ah, su ko neexoon mu doxee neneen wala muy waxee neen, waaye defu ko. Lépp tekk ak teey a nekk taalibe. Li gaa yi man man na ko de. Waaw, li gaa yi man man na ko, waaye lépp da ko boole moom ak taalibe. Xoolal tubaarikàlla masala, ku tabax lii biir Touba. Xam nga cuune du tabax lii de, cuune du fi defar lii. Kon nag li nga bëgg yaa xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Li ngay liggéeyal sëñ Touba gis nañ ko. Sëñ Touba dong la ñor akum taalibe. Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na la Yàlla suturaal, Yàlla na la Yàlla suturaal. Lii nga def nii fii nii, ñëpp a ci kontaan. Kuy taalibe, waxuma nag ku dul taalibe, ak ku soxor wala ku iñaan wala ku iñaanati, waaye ku bëgg lu baax nekk ak taalibe, su ñëwee fii xol day se. Samba daa kere lépp ba kere may ga. Man may ga bee may rey man, may ga bee may rey man. May la defal ma omelette, defal ma omelette. Ah waaw, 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 ak tuuti pomme de terre. Wuy ma ak kaasu meew, tuuti meew, kaasu meew rek. Cey Samba, tubaarikàlla, lépp a ngi fi, brochette yeeg dara manqué wul ci mayga bi ak dibi ji, dara manqué wu fi. Ah, ay dabaay fi jaar, ay dabaay, ay dabaay, ay dabaay, kenn du dabaay. Ah, waaye su ndax mayga bi, waaye kenn du Samba ci mim réew. Lii lépp ci màggal gi, tubaarikàlla, ndànk rek yow, ndànk rek, bismillah.
Mais bi
Laa ilaaha illallah, tubaarikàlla, macha Allah. Waaye suukar si bari na. Wa amal leen madur, tubaarikàlla, macha Allah. Waaye naala la nga am, naala la, couleur naala la, couleur naala la. Fii naala fi ne, naala ngi toj dëkk bi, naala yëngal na màggal gi.
Madoune naa la yëngal na màggal gi. Ay naa la. Non, toj na fi eh. Ñun ay taalibe, lu nu waay jaay lu dul taalibe wàcc nga ko. Ñun dara safuñu, dara luqul sunu bët. Lu nu waay jaay lu dul taalibe wàcc nga ko. Te dañoo gis Samba, dañoo gis taalibe ci moom, ak yar gi ci moom, ak teggin gi ci moom. Su ko neexoon doxee neneen, ah koppatoo neen, waaye def ko. Foo gis ba ñi ngay njëkk a seen. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yow kenn gënu la yow, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, yow kenn du yow ci mim réew. Bismillah. Man de may nga bi tubaarikàlla macha Allah. Ma ana nen bi?
Ana nen bi?
Oh papa Samba toj am. Waaw, tuuti rek. Man sunu Yàlla bàyyi ak jàmm. Ah, chaque année maa ngi Samba.
Samba uyul. Samba léegi nee na bana fépp.
Non.
Sukar si wàññeeku na.
Su ma sëñ bi ñaanalee ba pare, il faut ma ñëw ci Samba. Su ma dee liggéeyal sëñ bi, xam nga suba la màggal gi fi mu ne. Fi ne suba la màggal, ñu ñëw fi Samba den yàq nii.
Te lii lu si gën a neex mooy gis nañ ne màggal gi Moodu Moodu yëpp naa la lañ transféré.
Ah oui, ah oui, ñëpp Moodu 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 yëpp Amérique ak fépp naa la rek lañ jaar. Ñu yónnee xaalis yëpp ci naa lañ ko jaar. Naa laa ngi rukk dëkk bi. Naa laa ngi rukk dëkk bi. Foo romb naa la. Foo romb naa la. Maam Ndiaye Savon sax léegi naa la. Maam Ndiaye Savon sax naa la. Ah oh pop pop, naa laa ngi rukk dëkk bi. Waaw waaw. Kese.
Saa liiru nee na bu mu bëri diwlin.
Lii mi ngi ci ruq bi. Ndekk dibi baa ngi ci ruq bi, man ma yem ca may ga ba rey sama bopp ca may ga ba, ndekete dibi baa ngi fii ci biti. Ah tuba ba pare ma ñëw fekk fi sama jarbaat, sama doom, sama lépp. Xale bi liggéey rek lay def. Lakk yàpp, lakk yàpp rek bàyyi la xale bi. Lakk yàpp rek bàyyi la xale, mbër mu yàqu la. Mbër mu yàqu la. Lakk yàpp rek lay def, lakk yàpp rek lay def. Barke Rasul la lakk. Samba doful de. Samba doful. Samba li tax mu jël xale bi indi ko fii mu koy lakk. Te chaque année, te dégg naa, ah dégg naa chaque année yow yaay lakkal Samba. Ah Samba. Samba maa xam booy bi.
Kii sama boy baax la.
Non, jantal booy la, mbër mu yàqu la. Mbër mu yàqu la.
Waaw.
Mbër mu yàqu, mbër la waroon doon, champion la waroon doon. Waaye dibi bi lakk bi non, lakk rek lay def, tubaarikàlla macha Allah. Booy bi fu nekk la nii di commandé ci moom. Lakk rek lay, loolu rek mooy liggéeyam, loolu rek mooy liggéeyam. Waaye it yow it li tax nga jël ko indi ko fii, xam nga xale bi ñam nga loxoom. Lakk rek lay def, macha Allah. Te ndaanaan la, li ma gën a neex ci moom silwise ba at yar ba at teggin nga at nangoo liggéey. Samba nag du jël nit ku mu nekk rek daal jël indi la fii la jox la lu mel nii de, déedéet. Samba su jëlee ba teg la fii indi la fi, am na lu mu gis si yow. Am na lu mu gis si yow. Sa yar at sa teggin at sa nangoo liggéey. Yàlla na leen Yàlla jubóole. Ah mosal lañ cat at làmmeñ. Samba ku baax la. Ku baax la, ku baax la, mooy deuxième turam. Waaye man damaa dugg rey sama bopp ca may ga ba nag. Ndekete yoo lii mi ngi ñu lakk fii, lakk fii.
Waaw, te gétt gaa ngi, gétt gaa ngi.
Tëgg waay, man kay gis naa gétt gi.
Gétt gaa ngi nii.
Non, soo ay gétt la yeew ci ginnaaw Samba, gétt la yeew ci ginnaaw yow. Tubaarikàlla macha Allah. Non Ah.
Dóor rek. Ngay génn di dóor rek.
Ngay génn rek di dóor.
Dóor rek.
Macha Allah.
Moom nee na bu kenn xiif, bu nit sëqatee ndax yàpp sax day am ak man problème. Loolu moo Samba ma wax loolu.
Dégg nga.
Nee na bu nit waxee ndax yàpp day am ak man problème.
Fii kay kenn du na yàpp. Fii kay booy da ngay lekk, da ngay lekk ba yaakaar naa ni. Fii moom da ngay lekk lekk yaakaar naa ba bu dootoo ko mën a te nga bàyyi dem. Man gis naa fi ñu yor ay siwo ji.
Waaw.
Lépp am na ñu koy yóbbu.
Lépp am na fi. Lépp fi am.
Ah billaay wallaay ndeysaan. Vraiment lii dafa neex, ñun ay taalibe lañ. Taalibe lii rek ko war. Taalibe lii rek ko war, du leen lu dul lii. Wàcce sa bopp, gan ñi ñëw ngay berndeel gan ñi. Ah macha Allah. Ah yow nit ki su ñëwee sax bala nga am gën a la yàq donc ni nga koy forcer lekk, ni nga koy solee lekk gi, sol gi, looloo ma gën a jaaxal man. Ah ay sëñ Touba amul morom. Màggalu sëñ Touba bii lu ci waay deful, ah cam di ko def feneen foofee foofee yàq nga ko, yàq nga ko. Am na ñoo xam ne màggal gi rek a tax ñuy liggéey nag. Samba genre Samba yi màggal gi rek moo tax ñuy liggéey. Barke Serigne Bamba Mbacke, ñun bis bii rek la na am, bis bii rek la na am. Murit ndigal, murit ndigal. Samba daal kontaan nañ ci moom, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, lu mu mën ren Yàlla mën déwén lu ko raw. Vraiment lii dafa neex, lii dafa neex. Man sama xol dafa set tey, ndax damaa ñëw fekk fi ay ndaanaan, fekk fi ay kilifa. Ah ku nekk a ngi fi. Am na ñoo xam bëgguñu ko, bëgguñu feeñ, bëgguñu feeñ. Njaag ak ñëpp a ngi fi. Tubaarikàlla macha Allah, mu nekk ku baax. Waaye may la ku baax a xam kuy baax, ku baax mooy xam ku baax. Waaw, vraiment Samba dafa nekk ku baax rek. Vraiment di ko ñaanal daal, Yàlla nga fekk ay déwén déwén. Ah Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ. Lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko raw. Ndax gis naa fi nag yi. Waaw, bi ki du Adidas moom tubaarikàlla. Te nag Attention, non, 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 si loolu Samba ji am na lu nu waxtaane ci suuf kooku bikitu Adidas. Yow jógal fi xool booy, dama la man ama du ma sa morom. Yow Alaaji Mbay, dama la man du ma sa morom. Waxoo dëgg, c'est pas vrai, waxoo dëgg, man du ma sa morom. Yow da nga xamadi, man du ma sa morom. Surul man màggal Sëriñ Tuubaa bi di nga xam barke Sëriñ Bamba Mbàkke. Gis nga, gis nga, gis nga, non, gis booy dañoo siis, dañoo siis, dañoo siis. Waxal ak moom barke su wàccee, su ma attaqué rek duma ko, su ma jegee rek duma ko. Yow sama doom nga. Alaaji Mbay dafa yabaate. Xam nga ñoom dañoo siis, dañoo siis. Samba Samba ñëpp la. Waaye waaw, làq ko ci ruq bi rek naan booy bi dafa yebaate. Man du ma moroomam, man baayam laa, na ma respecté. Alaaji Mbay dafa xamadi, man du ma moroomam.
Du yoon.
Ay kaay kaay, non, dafa yebaate booy bi, dafa yebaate.
Mbaa yéen a ngi am jàmm? Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, ndax bis bii Samba dafa woote màggal bernde, santale ko Serigne Touba. Kii day koo xam ni man particulièrement dama mën a wax ci moom ay preuve, wax ci moom ay témoignages yoo xamante ni Serigne Touba jaral na ko ko. Muy liggéey di daan dooleem fële ca Ndakaaru. Képp kuy liggéey gëm sa bopp, mu lay wax ni fi nga bëgg a àgg mën nga faa àgg. Loolu la lay gëmloo. Bul fexe utal sa bopp ay noon, góorgóorlul, yemale ñëpp. Conseil boobu bi ma koy dégg ci moom, dégguma ko ci benn grand bu nekk Ndakaar.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mu woote màggalu Serigne Touba gi. Boo gisee kër gi, xoolal alaaj mi, gis nga kër gi, gis nga.
Gis na ko, gis na ko.
Waaw, ma doog a ñëw ci yow liilu.
Non, dafa naa.
Kër gi nag dama fee am néeg ak salle de bain. Jox fi Mouhamed Alla Diop néeg ak salle de bain. Jox fi képp koo xamante ne xool naa la, am sa yërmande, ñeewante la ci kàddu Samba, néeg ak salle de bain. Yow liilu, jox naa la fi néeg ak salle de bain, ndax man li ma yor fii ci ay néeg ak salle de bain daa bari. Kër Mor Gueye héritage be caabi yi laa yor, ndax maa ko jënd, tracé plan beeg yëpp. Mais fii tamit Samba dafay jël cër bu mag jox ma ko. Amoo lu may wax, looy wax te ma taxaw. Su may wax da ngay nopp, doo ma wax ba pare. Jërëjëf Serigne Touba, Yàlla jaamu yàgg.
Taxawal, alaaji, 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 kaay, alaaji, alaaji, alaaji Mbay. Non, dama lay wax kaay, dama lay wax, non, dama lay wax kaay. Non, non, xam nga alaaji, baax rek am solo.
Dëgg la.
Barke Serigne Saliou Mbacké, baax rek am solo. Kii dafa baax. Xam nga si kan laa, nan laa ko jàppee? Sama problème ba. Sama problème ba laa ko jàppee. Si laa ko jàppee, mu nekk ko baax, ma xam ne taalibe rek moo am solo, mu nekk ko baax. Barke Serigne Saliou Mbacké, li ma la wax, li nga wax ne yow yaa ko mujjee wax, te yow xam nga ni yow foo nekk rek at foo taxawaat y a quelque chose. Waaw, da ngeen a siis nag, waaye nag non, non, y a quelque chose. Man dama la xam sax très bien.
Loolu lépp d'accord naa.
Waaw.
Ndax moom léppam ñëpp ci xaj.
Billaahi wallaahi.
Yow nag.
Waaw.
Ginnaaw si tey.
Waaw.
Jox naa la fi chambre suite.
Waaw.
Ak salle de bain.
Du yàgg.